Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwan wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rasidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifatul aam di tariqatil muridiya, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, guddal fanam, wéral ay cëram, ba naal yi nga xamee ni moom la naal yéene ko liggéeyal maamam ju baax ja Seexul Xadiim, Yàlla jàpp ndal ko bam def ko ni mu ko bëggee, ñun ñëpp ñu fekke ànd ko moom bam naa la yeneen naal. Waaye itam di teg ci nuyoo bi sunu mag ju baax ji, sunu kilifa gu baax gi di Sëriñ Moustapha Mbàkke, Sëriñ Modou Moustapha Mbàkke, di doom ci Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke, tooge fi jataayu maamam ju baax ja, waaye itam baayam bu baax ba Cheikh Mahamadou Lamine. Ñu di ko ñaanal Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba yéene jim am ci liggéeyal ko maamam ja ak yëggale yéene waajuram wu tedd wa, Yàlla defal ko ko bam naalaat yeneen naal ñu fekk ñun ñëpp te ànd koog moom ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba, barkeb Cheikh Mahamadou Lamine. Ginnaaw loolu ñu fas yéene waxtaane jëmm ju neex a waxtaane, waaye itam jëmm ju jafe waxtaane, di Sëriñ Modou Aïssa Mbàkke. Sëriñ Modou Aïssa Mbàkke nag la siiwe, waaye itam dégg nañ ci nettali ñu wax ne Sëriñ Modou Moustapha lañ ko tudde, moom Sayxul Xaddim, moom la ko waajuram wu tedd wa tudde woon di Sëriñ Baara. Moom Sëriñ Modou Aïssa Mbàkke nag di ko neex a waxtaane, waaye itam di ko jafe waxtaane. Moom Sëriñ Modou Aïssa Mbàkke mi ngi ganee àdduna Mbàkke Kajoor. Am nañu nettali ne 1930, waaye itam wax nañ ne li gën a siiw ci nettali yi mooy 1932. Moom Sëriñ Modou Aïssa mi ngi ganee àdduna ci dëkk bii di Mbàkke Kajoor, waaye waajuram wu góor mooy Cheikh Mouhamadou Lamine, waajuram wu jigéen Soxna Aïssa Diop. Kon mu mel ne Soxna Aïssa ji moo waral Modou Aïssa ji, ndax Sëriñ Baara bari woon na ay Moustapha ak i Moodu, ku ci mel ne Sëriñ Moodu Baara. Kon mu mel ne dàkkantal la, dàkkantal nag siiwe na ciw tur, moo waral Sëriñ Modou Aïssa ji. Waaye waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Aïssa Diop, dëkkoon ci dëkk ba la ñuy wax Ngembe. Moom Sëriñ Modou Aïssa nag mi ngi bi nga xamee ne dem na ba mata dal jàng, fi nga xamee ni moom la doon jànge ñu ngi koy wax Mirina. Mirina googu nag moo ku ñuy wax Sëriñ Mustahin Baara Mbàkke ak ku ñuy wax Sëriñ Cheikh Coro Mbàkke nekkandoo woon nan fa. Ginnaaw bañ fa jógee nag, kenn ku ne xamee na ni doomi soxna moom alluwaam wërta gàtt, moo tax nag ñu yokkaat seen alluwa ba xam ne liñ am manees nañ caa jàpp, ndax jàng moom du wees gannaaw ba nga ca tollee dem def ko, la ca des nag moom yaa koy may sa bopp. Kon ñoom ba nga xamee ne mat na noo dal jàng, moom jëmm ji di Sëriñ Modou Aïssa demoon na jànge ci ndigalul ay waajuram. Waaye itam ginnaaw loolu bi nga xamee ni toll na ci samp kër, wax nañ ne dëkk bi mu njëkk a sanc mooy dëkk bi nga xamee ni fa la cosaanu waajuram nekkoon di Soxna Aysa Jóob, muy Ngembe, mu dem fa sanc fa. Waaye ba mu demee nag sancu ci biir dëkk ba, ci liñ wax ci nettali dañoo wax ne dafa dem ba ca peggub dëkk ba mu sanc foofa. Ginnaaw ba nag la dëkk ba law ba agsi ci fi nga xamee ne fi la dëkkoon, di dëkk boobu di Ngembe. Moom Sëriñ Modou Aïssa nag nekkoon jëmm joo xamee ni jëmm ju yaatu, jëmm ju laabiir lool. Sëriñ Modou Aïssa foo ko mosaa fekk mu toog, boo ko séenee rek bañ ngay njëkk a séen, ndaxuk mbaax akuk yaatu Ak laabiir. Moom Sëriñ Modou Aïssa, boo mosaa ñëw jox ko loxo, nuyu na la, tatagal la, jox la cër bi la Yàlla jox. Baax lool, woyof lool, bëggoon nit ñi, nit ñi itam bëggoon ko, amoon ci moom cofeel goo xam ne jéggi na dayo. Ba nga xamee ni ñu baree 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 bari duppe nañ ko turandoo, maanaam tudde nañ ko seeni doom, te lenn waralu ko lu dul jëflanteem gu rafet ci digganteem ak nit yi. Wax nañ ne moom Sëriñ Modou Aïssa nit la woon koo xamee ne nit la ku daan dimbalee, te it nit la koo xamee ni da daan dox ci social. Waaw, nit la koo xamee itam dala daan teg ci yoon woo xam ne boo ca jaaree da nga mën a liggéey ba am loo mën a jaamoo Yàlla, am loo mën a sàmme sa ngor, toppee ko sa diine. Moom Sëriñ Modou Aïssa, doomi baay mi dañ koo bëggoon lool, fonkoon ko, waaye itam moom mu xam mu nekkoon koo xam ne ku joxe cër la. Wax nañ ne Sëñ Modou Aïssa génn kilifa mosu koo gis ak daal, ndax taalibe gum amoon bu jéggi woon day wa ci moom. Kon daa teel a xam ak taalibe, joxoon cër magam yi ba mat sëkk. Looloo waral magam yi ñi ci ëpp tudde nañ ko doom, te doom nag képp ku la ko tudde rek am na foo ko toll. Moom Sëriñ Modou Aïssa, magam yi tudde woon nañ ko, daanaka kenn ku nekk ci ñoom tudde na ko doom. Ñu lim ji ku ci mel ne Sëriñ Basiru Xuja Jang tudde na ko doom, Sëriñ Abdou Aziz ak Sëriñ Xaadim Awa Ba, ak ku ci mel ne Sëriñ Cheikh Thioro, ak ku ci mel ne Sëriñ Amar Fall. Noonu ba njabootuk Sëñ Baara gépp daj, moo xam ñi dañ ko tudde dundut, moo xam ñi tudde nañ ko mi ngi dund ba tey. Di ñaanal ñi dundut Yàlla yërëm leen, xaar leen àjjana, ñi ci dund Yàlla defal leen seen barkeb turandoo bii, Yàlla sotti ko ci ñoom, sotti ko ci mboolem jullit ñëpp, barkeb Seexul Xaddim. Waaye itam ci lañu jàll ñaanalaale njabootuk Sëñ Modou Aïssa gépp, bàyyiwoon kenn, góor jigéen, góor jigéen, mag ak ndaw. Ñoo ngi leen ñaanal Yàlla sàmm leen, aar leen ci barke tedd ja Cheikh Mouhamadou Lamine. Moom Sëriñ Modou Aïssa nag, liñ waxoon léegi suñ biir wax ne ku daan dox ci social la, feeñ na ci bërëb bee mu nekkoon di Ngembe, ndax fexe na ba kenn ku ne am ci loo jàpp, fexe na ba kenn ku ne mënal sa bopp, waaye itam fexe na ba kenn ku ne jàpp ci loo xam ne si ne mën nga caa sàmm sa diine, waaye itam mën nga caa wéyal sa ngor. Loolu bokkoon ci ab liggéeyam. Boo ko daan jige wala nga daan nekk taalibeem wala koo mënoon di doon ci moom te jige rek, boo jàppul ci dara dana fexe ba nga jàpp ci dara, boo mën a lutoon sa bopp daraat dana la gunge ba nga dëgër. Kon nag ñu ngi koy ñaanal liggéeyam boobu fekk ko fam nekk, te Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala yokki leeram, taas ñu ci barkeem. Njaboot gi nga xam ni moom la fi bàyyi moom Sëñ Modou Aïssa, Yàlla sàmm leen, aar leen, taalibe yi ñëpp Yàlla sàmm leen, aar leen. Kon nag moom Sëriñ Modou Aïssa mi ngi fi bàyyi ko 1er avril 2017, 1er avril 2017 lañu Sëriñ Modou Aïssa dëddu, war ñu ginnaaw, bàyyi fi njaboot gi, bàyyee njaboot gi wéet ak jaaxle, tiis ak naqar, bàyyee ko taalibe yi, waaye itam bàyyee ko mboolem ëttu lislaam bi yëpp, waaye itam mboolem waa réew mi yëpp. Waaye itam saa yoon ko jooyoo rek, buñ gestoo gis ay jëfam yu rëy, ay jëfam yu màgg, jëfam yu sell. Te Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala moo wax ni: kullu nafsin zaiqatul mawt, kullu man alayha faan, kullu shay'in haalikun illa wajhahu. Tam wax loolu ñu dégg ko, xam ko.
Kon nag bu lii xewee, dañu xam ne lu mënta ñàkk la, ak lu mu naqari naqari ak lu mu metti metti, kenn ku nekk ci ñun dinga ci jaar, moo xam guddi la wala bëccëg, suba la wala ngoon, gaaw na wala yeex na. Kon nag li am solo rek mooy rafetal jëf yi te tegawaat ci yoonu lislaam, waaye itam jéem a toppatoo diine, waaye itam jéem a rafetal say jëf, jéem koo sellal, li dox sa digganteeg sa boroom ak itam li dox sa digganteeg nit ñi, ndax loolu mooy li lay jariñ. Te it boo dëddoo wan ñu ginnaaw it, wala boo dëddoo nit yi, lañ lay mën a xoole mooy say jëf yu rafet. Kon nag nañ xoolaat jëf yi, sellalaat ko. Mag ñu mel nii nag, buñ leen di waxtaane, lenn taxul lu dut ñu roy ci ñoom mbaax, xam ne mbaax lañ fi nekk woon ba jóge fi, moo waral ñu di leen fàttaliku. Waaye nag fii ci ëttu lislaam bi, képp ku fi def lu bon wala lu ñaaw, kenn du la fàttaliku. Kon nag kuñ fi fàttaliku ku ne, lu baax a tax bëgg nit ñi roy ko. Kon nag jëmm ji ñu doon waxtaan di Sëriñ Modou Aïssa, ñu tële ci lott ci lool, waaye nag diggante bi ñu ko waxee pour ñu waxtaane ko dafa gàtt, moo tax kon képp koo déglu waxtaan wi, lu ci dammoon rek na xam ne ñàkk a waaj la, waaye itam tëleg mën a wax la, waaye itam tëleg nettali la. Kon nag ñu ngi ciy tuub, di ci jéggalu, di tuubal ñëpp. Lu ci mat Yàlla, matadi gi ñu na. Doomu aadama matadi la ko Yàlla sant, moom la ko Yàlla binde. Yàlla rek a mat, moo yeyoo mat, moo jagoo mat. Kon nag bàyyee nañ ko matam googu te nekk ci sun matadi gii. Kon nag lu ci mat Yàlla, lu ci matadi ñu na, lu ci rafet mooma, lu ci ñaaw ñu na, lu ci jub mooma, lu ci dëng ñu na. Ñu ngi tuub tey jéggalu. Seen mbokkum taalibe Muudu Aysa Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Thioro Mbàkke moo doon joxe kàddu yi. Maa ngi tuubal ñëpp, di jégalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.